Di la dalal jàmm, di fàttali ni yaay coordonnateur cellule Pastef Tanger sa Maroc. Waaw, tey ji nga teew, nga ne am nga ay yóbbante yoo xam ne maanaam ab ndaw nga daal bu ñu yónni tey jii ngir nga mën a tooge leen fii, waxtaanee seen i jàmbat ak seen i jafe-jafe. Waaw, ban yóbbante la patriote yi nekkee côté Maroc, surtout Tanger, yóbbante ci nguur gi? Da ngeen fi gisagul seen bopp wala déet, wala daa am loo leen ciy xaar te gisagoo leen ko? Loolu lan la?
Waaw, Seydina Omar, loolu dinaa sawar di ci tontu. Parce que ñun ay ndaw leen yoo xam ne depuis 2009 leen génn Sénégal, dem daanu suñu doole, di suivre li nga xam ne moo nekkoon ci réew mi comme actualité. Yàlla di def ñu dem ba gisanteeg président Ousmane Sonko. Mu jaay ñi projet. Ñu ñëw fexe ko jënd.
Ñoo kañ nga dugg Pastef?
Pastef maa ngi fa militer en 2017.
2017.
2017 laa fa militer. 2018 laa nekk coordinateur, pardon, Tanger. Tétouan Al Hoceima. Bi nga xam ne ñoom ñoo bokk même région bi. Ci laa ci dugg.
Lan la la gars yi yóbbante?
Bon, liñ ma yóbbante nag.
Bari na, mais da nga ciy tànnal quoi.
Cellule bi, man je parle au nom de la cellule. Parce que nekkuma coordonnateur national. Man dama fi ñëw pour leeral li nga xamante ni moom mooy samay naataango yi ma bokkal cellule bi, di jànkonteel ci région de Tanger.
Comme lan?
Lu mel ni tey ñun, man maa ngi yëngu ci transit. Laay yëngu ci déclarant en douane. Dafa am ay points yoo xamante ni mooy yu mel ni tey les immigrés yi nga xam ne dañoo nekk Europe di jaar Maroc, di jàll, di ñëw Mauritanie, di ñëw Sénégal. Dafa am loo xam ne aussi muy point boo xam ne bu am solo bi nga xamante ni tey camion yi nga xam ne dañuy jugee Europe di ñëw Maroc di dugg si. Bu ñu dugg see, dafa am benn code provisoire boo xamante ni moom la leen douane marocaine bi di jox pour ñu mën ci accéder seen déclaration pour jàll territoire marocain bi. Loolu nag dañ ci gis bu njëkkoon dañ ko doon demander manuellement. Bañ ko doon demander manuellement, c'était un peu compliqué. Benn instant ñu ne dañ koy digitaliser. Bañ ko digitaliser, dañoo gis que ne digitalisation bi dafa nekk loo xam ne dafa yéex.
Mooy li nguur gi naan dématérialisation.
Dématérialisation, merci beaucoup. Dafa yéex. Ni mu yéexee nag, tey boo ñëwee tey, sa transitaire moom moo lay demander say document, lu mel ni carte grise, lu mel ni procuration bi nga xamante ni bu fekkee le véhicule n'est pas à son nom, liy firnde na yaa moom oto bi. Boo ko joxee ba pare, après ci leen lay ci ngay mën a insérer une demande dans le système. Demande boobu nag des fois day jël 5 à 10 jours. De 5 à 10 jours, loolu mu nekk loo xam ne lu metti la ci les Sénégalais.
Ginnaaw ban ko digitaliser.
Waay di.
Mais loolu nan la mu nekkee? Parce que lii njëkkuma ko dégg ci yow, semaine bii rek dégg naa am ku koy jooytu. Alors que bu ñu waxee dématérialisation wala digitalisation, bu ñu ko waxee pour mu gënoon a gaaw la. Lu waral ñu def ko ba pare mbir yi di yéex?
Waaw.
Faute bi fan la?
Loolu moom moo ñu jaaxal ñun, parce que bëgguma indexé kenn ci ay autorités diplomates yi nga xam ne ñoom ñoo nekk Maroc. Mais loolu, je pense que déjà demande yooyu, ñun def nañ ko ba sonn. Parce que loolu noonu li ko waral.
Parce que Dématérialisation, lu tax du arranger gars yi, mooy du am matière quoi.
Voilà, exactement.
Ay
Non, ñoom sax loolu système moom wax dëgg Yàlla, système bi dafa baax. Système bi ni muy doxee baax na, mais surtout assistance bi ñu war a am pour affaire bi dox moo doxul. C'est-à-dire ñun amuñu kenn ku ñuy waxal. Ki ñu war a waxal mooy le consul. Le consul tey, boo déggee ma ne bëgguma ko indexé, parce que xaw ma lan la ci liggéey. Mais man li ma déclaré, loolu laa xam. Tey man bu ma ñëwee en tant que citoyen di def transit vers Mauritanie, ma ñëw, mooy comme ni ma la ko waxee léegi. Ma ñëw, bu ma ñëwee ak sama oto ak samay bagages, samay marchandises.
Ñu dépoté ma, ma wàcc ci bateau bi, ñu dépoté ma. Bu ñu ma dépoté, après damay dem gis sama transitaire. Sama transitaire day xool dek connaissement bi, est-ce que connaissement bi jaar na ci yoon boo xam ne fa la war a jaar ba ñëw. Bu loolu yëpp amee, après day nekk loo xamante ni transitaire bi moo koy demander dans le système. Bu ko demander, normalement, automatiquement boo demander dañ la war a jox code bi. Le code ne doit pas durer. Normalement 48 heures maximum da nga war a jot résultat. Mais dañuy gis que ne code boobu noonu, service bi nga xamante ni moom moo ko yor, lam ci war a dox doxu, lam ci war a doxal doxu la ko.
Loolu da ngeen bëgg kilifa yi taxaw.
Kilifa yi taxaw.
Mais am nga aussi yeneen jàmbat aussi yoo xam ne am ngeen ko aussi.
Voilà, muy chauffeur yi nga xamante ni aussi ci même port bi, chauffeur yi nga xam ne dañuy jugee fii ci Sénégal di dem di jëli foofu oto. Comme tey Omar, yow nga nekk Europe, je damay joxe benn exemple bu terre à terre. Nga nekk Europe, yor sa camion wala sa oto bu ndaw, nga woo sa frère wala sa cousin na ko wala sa chauffeur na ko ñu dajee Maroc, nga jox ma nga jël si oto bi foofu. Boo ñëwee dañ naan la yow amoo droit jël fi oto bi. Te la loi n'est pas dit ça. Waaw, amul fenn foo xam ne Non, c'est des institutions.
Mais boobu loi sénégalaise la wala loi marocaine?
Man def naa, dem naa ba gis le directeur plusieurs fois.
Mais instruction yooyu, ñan ñoo ko joxe?
Ñoom c'est réew, non.
réew Maroc wala Parce que bu nee Maroc rek génn nañ Sénégal.
Waaw, léegi institution yooyu ñu ko joxe mooy les autorités administratives concernant la douane. Ñoom ñoo joxe institution yooyu, parce que institution yooyu noonu jugewul fenn fu dul ñoom. Ñoom ñooy joxe code. Ñoom ñooy autorisé. Donc jógewul fenn fu dul ñoom. Man j'ai essayé de passer plusieurs fois ci bureau directeur bi pour expliquer ko, mais il n'a pas compris peut-être li may wax. Léegi nag ñun bëgg neen aussi le nouveau gouvernement bi nga xamante ni tey moo fi nekk mu jàppale ñu ci besoin yooyu noonu, parce que tey Omar, bul fàtte ne Sénégalais yi dañoo votel Maroc. Ñi fa Sénégalais yi nekk Maroc dañoo joxe seen électeur. Pour lan? Un changement, rupture, comme niñ ko suñu président Ousmane Sonko waxee. Donc loolu noonu tey nit ñooñu bu ñu amee confiance ba jox ñu seeni voix, contraire ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon, am na lu ñuy xaar ci ñun. Te li ñuy xaar ci ñun, loolu leen bëgg état jàppale ñi ci. Jàppale ñi ci ba fépp fu Sénégal a nekk de manière générale ci diaspora bi mën ci gis sa bopp. Waaw, loolu leen bëggoon di ko ñaan état, di ko ñaan ministère affaires étrangères bi nga xam ne moom moo jiite lépp loo xam ne affaires étrangères la, pour mu àddu ci, xool, càmbar loolu noonu nan la ko mën a saafara. Loolu nekk na une demande boo xam ne dañ ma ko yóbbante woon ci waxtaan bi aussi pour ma yeggali ko. Beneen bi ci topp, si vous me permettez.
Waaw, après nga daanaka.
Ok, si vous me permettez, li ñi nga xamante ni tey ay femmes de ménage leen. Dama ci am ay cas yoo xam ne dañ leen di recruter fii, ay agence ñoo leen di recruter Sénégal, yóbbu leen Maroc. Bu ñu leen yóbboo Maroc, dañ leen di gëmal que ne liggéey bii ngay liggéey nii, mën nga ci liggéey teral sa waajur, ku sañoon teral sa waajur. Donc loolu moom moo tax ñoom ñu dem fa, mais réellement boo demee ba ci biir loolu amul.
Doo am contrat.
Du, voilà, du am.
Maanaam esclavage moderne la.
Exactement, voilà. Man am naa ci ñoo xam ne liggéey neen dans une maison boo xam ne 6 mois à 8 mois yoo xam ne, 8 à 6 mois yoo xam ne fayuñu leen.
Te ay Sénégalais ñoo leen di jëlee fii yóbbu leen foofu.
ay Sénégalaises yoo xam ne xam naa leen Tanger, yoo xam ne ñaari Sénégalaises yoo xam ne vécu nañ cette problème là. Ay Sénégalais ñoo leen recruter fii ci Sénégal, bëgguma indexé. Fii Sénégal, yóbbu leen Maroc, ñu liggéey pendant 6 mois, 8 mois, fayuñu, laaluñu xaalis. Naar bi lim leen di gëmal: dama leen dencal sa xaalis, booy ñibbi ma jox la ko. Finalement naar bi buñ ko porté plainte, parce que amul benn contrat bu leen buy wane ne moom employé na cette fille là. Donc loolu noonu mu nekk loo xam ne aussi bëgg neen autorité yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci à travers les consuls pour ñu di bàyyi xel ñooñu aussi, parce que loolu it aussi dama ci sonn, dox naa ci, dem naa ci tribunal, ñëw plusieurs fois. Moo tax ma bëgg leen ñu jàppale leen aussi, xam nu ñuy seen nekkin foofu noonu. Ñooñu noonu ma lay wax ni tey ñi ngi ci dans les secteurs informels. Fexe naa bañ dugg ci secteur informel bi, yor seeni table di jaay, di def taaba taaba ba waa biir Maroc pour ba ñu dellu si waat ak loxoy neen. Ñu ngi ciy gis seen bopp, di dugal di jël seen.
Di jël seen alal di ko yónnee seen i waajur, ñu ciy tedd. Donc loolu daal laa bëggoon exprimer.
Peut-être am na yeneen point.
Am na yeneen point yi, waaw, incha Allah.
Peut-être dans l'émission bu ci xajee ñu dellu si waat.
Ok, merci beaucoup.
Saabu kii.
Waaw, yow, est-ce que yaakaar nga ni sa problème yi ngay bëgg a saafara dina faju? Parce que bu fekkente ni bi wax nga ñi nga xamante ni bi fii lañ leen di jëlee yóbbu leen, te bëggoo leen a tudd donte xam nga leen. Est-ce que loolu tamit faj na góom bi? Parce que tey peut-être am na koo xam ne mi ngi toog di la seetaan, mi ngi ci même situation bi ngay wax ni yaa ngi gis. Peut-être am na ñoo xam ne boo leen tuddoon tey ñu mën a arrière wala say ay seeni mbokk arrière, mais boo deful ndànk kaaba dina la fekkaat Maroc, nga lijjanti laatal leen ay place ñuy jaay, te pourtant mën nga ko freiner fii. Est-ce que yaakaaroon ni da nga war a dénoncer ñooñu nga xamante ni bii ñooy kii, même sax bu fekkee ne jar na ngeen yóbbu ñooñu ci yoon ba lu mel noonu dootut am, comprendre comme que am nga ci ay preuve, am ñi ci ñoo xamante ni mën nañ def ay témoignages? Defe naa ni loolu mooy li nga xamante ni bii mooy li gën, noonu la ñuy xeexee mbir, voilà.
Waaw, saa ni nga ko waxee noonu la. Loolu bokk na ci suñu combat. Parce que ñooñu man am naa ci ay preuves yoo xam ne maa ngi leen di topp. Incha Allah fii ci Sénégal dinaa leen topp ak ñi nga xam ne ñoom ñoo vécu cette problème là. Incha Allah loolu jàpp naa ne mënuma tudd seen tur fii nii ci dans une plateau naan la diw la ak diw ak diw.
Waaw, léegi ba xam nga boo waxee woon noonu. Boo nee am na ñoo xam ne ñun ñu ngi ci def ay démarches pour def.
Waaw, ñu ngi ci def ay démarches.
Mais bëgguñu tudd seen tur. Pour sax mën nañoo daw wala ñu kii.
Exactement.
Waaw, loolu bu boobaa dina nekk loo xam ñaareel bi mu nekk tamit aussi tamit seen problème bi nga xamante ni bii moom ngeen am fële ca Maroc. Est-ce que jot ngeen a, parce que yaa ngi bokk ci parti Pastef, peut-être que ni ministre bi gis ko peut-être mën na la bañ a jafe wala nga am link yoo xam ne mën nañoo boole, est-ce que wax nga leen jafe-jafe yi wa ilaa da nga ñëw pour tribune fii pour expliquer pour ministre bi jot ci? Est-ce que def ngeen démarche aussi tamit pour jéem a gis ministre des affaires étrangères pour mu mën leen a jàppale ci yi nga xamante ni bii mooy jafe-jafe ya ngeen am foofu? Parce que man damay dégg Maroc Sénégal ay xarit lañ, mais dafa mel ni benn côté lay doxee quoi. Parce que marocains yi fii ci Sénégal amuñu jafe-jafe. Mais dafa mel ni boo demee ci sénégalais yi nekk man parfois li may dégg ay jafe-jafe yu metti ay sénégalais nga ko fay dund.
Wallahi.
Lan mooy problème bi ba tax mbir mi di demee noonu?
Waaw, problème bi man ça. Li ma encore une fois merci beaucoup. Li ma yaakaar mooy dañoo amoon problème mu Problème mu njiit, waaw, loolu lañ amoon.
njiit.
Mais jàpp naa ne ak suñu tata bi nga xamante ni moom moo nekk ministère affaires étrangères actuellement, madame Khadija. Ñu ngi koy nuyu d'ailleurs au passage. Jàpp nañ ne suñ kàddu yi peut-être moom jiitu na ci xelam. Parce que Pastef projet la.
Waaw.
Projet la, projet moom buñ ko waxee yaakaar ne c'est à partager. Te jàpp ne lii ñu ngi wax ni daañ def pexe, ñu ngi def tous les moyens pour ministre de Sénégalais de l'extérieur, bu ñu mënu jotee ci madame le ministre, ñu jote ci ministre sénégalais de l'extérieur. Donc buñ ci jotee jàpp ne foofu noonu loolu mën na yomb. Loolu moom ñu ngi ciy dox te jàpp ne Pastef instant bi ni ak nouveau gouvernement bi dinañu daañ ñu déglu, daañ ñu dégg, daañ ñu déglu, daañ ñu dégg. Moo tax ñu ñëw fii.
Mais yéen da ngeen wax consul, yéen problème ngeen am ak consul yi? Parce que ñi jóge bitim réew du toog yëpp consul la ñuy wax. Yan problème ngeen am ak ñoom? Wala ñoom taxawaay bi ñu war a taxaw dafa des, wala da ngeen bëgg ñu changer leen?
Waaw, non, consul yi amuñu problème ak ñoom. D'ailleurs man Maroc consul yi fa jaar yëpp.
Parce que yow liggéey bi ngay def liggéey consul la. Li ngay wax ni yëpp.
Waaw.
Yow amoo compétence pour régler ko.
Non, awma compétence pour régler ko, mais.
Léegi ba consul yi kon lan mooy seen njariñ foofu?
Xam nga lu tax compétence bi ma ci am mooy en tant que coordonnateur de coordonnateur régional. Xam nga ñooñu c'est des militants.
Waaw.
Ñoom ñëweewuñ ci man ngir man représenter sénégalaise la. Man dañoo ñëw en tant que responsable du parti. Ñu exprimer seeni problème, wane na ñoom ay militants leen di parti Pastef. Man li ma mën a def ak samay propre moyen laay mën a def pour jàppale leen. Te maa ngi ci.
Ndax boo xoolee Pastef mooy comme ni ma la ko waxee, c'est un parti boo xam ne dafa yaatu te ñëpp xaj nañ ci. Donc loolu moom, question boobu, loolu rek laa amoon lu ma ci aborder quoi.
Mais c'est yéen ñi jógee bitim réew njëkkoo toog fii, mais am na ñu fi toogoon ci ay émission. Yéen bi nguur gi ñëwee ak léegi, li ngeen di xaar ci nguur gi rek ngeen di wax, mais lan ngeen di def pour jàpp ci mu dox? Parce que pour li seen jot yëpp mooy ay taxes, douane. Te démb même boo dégloo Ousmane Sonko, réew il faut ku mu ne ci ñun ñu am benn culture ni ñoom dañoo war a participer, bu dul ci impôt du ay taxes douanières wala leneen ak leneen. Mais yooyu yëpp tey jii, bu dee ni tey jii bu nee dématérialisation comme li nga wax ak digitalisation, état ay moyens la génnee pour def ko. Mais yéen tey li leen war mooy foo leen war far taxe douanière ngeen fay ko. Mais à chaque fois question boobu ngeen di posé mooy yombalal ñu, yombalal ñu, alors que da ngeen war a participer pour mën di fay.
Waa, sa question bi, Omar Bun Khattab, boobu noonu aussi c'est une question boo xam ne j'ai pas bien saisi li nga bëgg a wax quoi foofu noonu. Bu fekkee di nga ci mën a.
Non, sànq bi nga ne oto yi jógee France ñëw ba Maroc, ngeen ñëw di ko jël si pour di ko indi Sénégal. Nu mu waroon yombee yombeewu ko. Loolu ngeen wax. Ñu ngeen ñëw la nga ni ay taxe douanière nga indexé la douane. Alors que réew doxewul.
Non, indexé wu ma douane foofu, indexé wu ma douane, dama c'est pas index. Index mooy douane lii lay def par ci li ma jàpp. Man je parle sur le démarche administrative. Mooy ci côté papier dem ak dikk.
Dafa yeex.
Waaw, dafa yéex. Mais côté caution. Indexé wu ma douane parce que dans un pays normal, il faut avoir des règles. Waaw, loolu moom mënul ñàkk ci réew. Consignation yi am na nit ñoo xam ne dañ fay ñëw ak seen camion di fay plus de 30 millions. Dans une camion nga fay plus de 30 millions.
Ñooñu lu ñu yëpp.
Ay ferraille leen di yëpp, da ngay yeb moteur, des fois mën nga yeb loo xamante ni ay matériel commercial la. Mais da ngay fay parce que loolu règlement douanière la.
Kon loolu tax mu cher de.
Voilà. Voilà, mais ñu man je parle sur le connaissance de cause bi nga xamante ni tey par exemple mooy démarche administrative yi nga xam ne dañ koy def pour mu gaaw, pour nga mën a fay génn, parce que foofu noonu dama ciy ñëwaat tuuti rek parce que foofu daf ma amal solo.
Léegi foofu boo fa defee 10 jours, xanaa dafa am yeneen taxes yooyu fay.
Ay Exactement ça. Foofu da ngay fay taxe.
Waaw.
Da ngay fay parking à partir tey camion, sa camion boo ñëwoon, nga ñëw à partir de tey. Tey doo fay. Waaw, le 10 bi doo fay. Le 11 doo fay, mais à partir de le 11 da ngay fay 30 € par jour.
Ah, li fay gën a yàgg di gën a métti.
Gën a yàgg da ngay gën a kii.
Voilà, léegi loolu imagine toi ngay fay 30 € par jour. Ñu bloqué la 10 jours wala 15 jours. Ça égale combien?
C'est beaucoup d'argent, ouais.
Ah, loolu xaalis la. Donc loolu foofu noonu, loolu moo tax ñuy wax. Man dama comprendre que ne jàpp ne peut-être ñoom bëgg nañ seen port. Waxuma waaw dox moo tax ñuy tëral lu mel noonu. Mais loolu à l'occurrence de à travers de les autorités yi nga xamante ni ñoom ñoo habilité pour addu ci yooyu, pour ñu bàyyi ñu xel. Pour ñu bàyyi ñu xel ci problème yooyu noonu. Parce que problème yooyu dina waral suñu économie bi ñu nit aussi dox. Dina waral mu dox. Beneen mooy aussi bëggoon naa, si vous me permettez aussi, bëggoon naa dugg ci Mauritanie aussi.
Mauritanie loo fay def?
Oui. Mauritanie, voilà, parce que foofu it aussi.
Mauritanie.
Waaw, ci même yoon bi la.
Ah, même yoon bi la.
Même yoon bi la, parce que ça tey boo duggee Mauritanie, boo génnee Maroc da ngay duggi Mauritanie.
Waaw, Mauritanie, waaw.
Mauritanie, un camion paye, si je me trompe pas bien, camion bu si nekk mi ngi fay 500 euros.
Ah, Mauritanie.
Pour transiter Mauritanie. Camion bu ne 500 € lay fay Mauritanie.
500 euros.
Escorte Mauritanie, c'est un escorte de la douane pour transiter vers Rosso.
Mooy tracasserie
Léegi loolu noonu, jàpp nga ne loolu lu kii la, lu Lu réglementaire la.
Jaadu.
Léegi bu ngeen duggee Sénégal, lu ngeen di fay?
Léegi Sénégal foofu noonu boo duggee Sénégal aussi. Sénégal boo jégee da ngay jéggi. Boo jégee foofu, li ngay def mooy tey par exemple da ngay dem toog ñëw Rosso. Suivre li nga xamante ni mooy instruction de la douane. Ñëw def sa déclaration, fay li nga war a fay, jàll dem sa yoon.
Ñaata?
Par exemple comme man J'ai bon ba may ñëw nii, camion laa indaale.
Waaw.
Ba ma ñëwee, li ma fay, fay naa 650 000.
650.
650 000. Fay naa ko, voilà, de quittance douanière.
Fay nga pratiquement ay 1000 euros que.
Voilà, presque 1000 euros.
Bu dee bu Maroc, ñaata nga fay?
Non, bu dee Maroc, ma xool consignation Maroc bi.
Non, Maroc dañ la fay téye, lañ la fay téye rek.
Dañ la fay téye, Bokkul.
Lañ la fay téye, la ngay fay rek.
D'accord.
Exactement.
Dafa bari.
Foofu moom, vu que nga génn, tu es libre. Tu es libre énorme pour circuler, parce que amul escorte douane, amul dara.
Mais boo ñëwee ba Mauritanie doo am problème.
Dañ dañ lay jox triptyque, c'est une déclaration admission temporaire, usage de commerce, usage commercial bi nga xamante ni moom ngay fonctionner pour circuler dans les 2200 kilomètres yi nga xamante ni moom nga war a transiter.
Mais boo ñëwee ba Mauritanie?
10 jours kon di nga def 300 euros.
300 euros, waaw. 10 jours.
Waaw, boo defee Ah, d'accord.
Am na ñoo xam dañuy am de plus foofu. Des fois mën nañ la bindal loo xamante ni yow amoo ko.
Léegi
Looy wax nii?
Tu es obligé de appeler des gens pour ñu aider la.
Ah bon?
Waaw, say collaborateur wala nangam. Des fois camion mën na fa toog un mois du génn. Bien sûr.
Bind la ko pour arnaquer la rek.
Oui, am na ñoo xam ne ñàkk neen fa seeni camion.
Looy wax nii?
Si, am na ñoo xam ne seeni camion des na fa, dañuy dem ba finalement amatuñ lu ñu fayee. Amatuñ lu ñu fayee.
Yéen, li ngeen di fayloo mooy waral parfois su ngeen ñëwee, li ngeen di jaay léegi, sénégalais bi si jëmmi boppam ngeen di lor, parce que tout le temps da ngeen di bëgg Ah, mais si bu fekkee ah, mais bu fekkee ne ñu si Alaaji, bu ñu jëlee prix yi yokk ko ba yokk boo xamante ne nii yow daf lay leer ne nii tamit jaa ni nga koy fas yéene jaayee jaaree.
Kan moo leen lor? Ñoom ñuy jaay pour génn ci, nga ne leen sénégalais bi la ngeen di lor. Comprendre na ni muy waxee.
Si dama
Yow ñii fay Maroc, fay Mauritanie, fay Sénégal. Nga ne leen boo jëndee, sénégalais bi ngeen di lor. Ñoom kay dañuy fexe pour loolu Mauritanie di jël, Maroc di ko jël, kii di ko jël.
Mais noo ci génnee mais ñoom Mais ñoom mais ñoom En général li ñuy génnee dañu koy romb ba weesu ko.
Day dellu ci marchandise.
Dañuy génne seen bénéfice de, mais tout le temps da ngay gis li ñuy jaay produit bi day day day
Léegi saa yi tontu question bi nga xam ni kenn xamul.
Non, xam nga question boobu, man man du ma
Alaaji, bu ma xeebal
Noonu lay def.
commerçant.
Ah.
Man du ma commerçant.
Yow commerce, waaw.
Waaw, man defuma commerce.
Mais da ngay indi ay bagages.
Man damay indi bagage, mais bagage yi may indi, la plupart, la majeure partie samay bagage lay nekk.
Say bagage.
Kenn du la yóbbante.
Non, si, des fois day am ay bagages yóbbu, comme yoon bi am na ay bagages yóbbante yu ci ne. Yoo xam ne tey damay nekk ak yow, nga ne ma voilà, comme genre GP, damay dem Sénégal, nga ne ma am naa benn valise wala benn barigo wala nangam.
Ñaata la?
Mais dañ
Waaw.
Mais dañ lay
Waaw, dañ may fay. Mais man presque mën naa ne chaque 6 mois laa fi ñëw wala chaque un an.
Kay, li ngay fay douane tamit c'est normal.
Mais voie terrestre bi ngeen di jël quoi.
Man bu may ñëw, saa yu may ñëw, voie terrestre bi laay jël.
Mais dafa am benn problème balaa ñuy jeexal boo xam ne lu leen ñor la. Mooy 100 000 logements yi. Maanaam am na ci ñu ci inscrire woon ci yéen. 100 000 logements yooyu, yéen ñi nekk bitim réew, surtout yéen ñi nekk côté Maroc.
Waaw Omar, loolu dinaa ci sawara, parce que loolu it yóbbante la boo xam ne dañ ma ko yóbbante sànq. Maa lay wax, yóbbante yi dafa bari. Peut-être lépp xaju ci émission bi. Loolu ñun ñi nga xam ne dañoo nekk dans le diaspora, am na certaines yoo xam ne peut-être am nañ ci expérience, am nañ xam-xam bi, am nañ information plateforme bi pour mën a inscrire. Mais foofu dañuy ñaan les autorités yi nga xamante ni ñoo fi nekk à travers ministère de urbanisme bi nga xam ne moom moo Moussa Balla Fofana bi nga xam ne moom mooy jiite urbanisme, pour mu def ci communiqué leeral diaspora bi 100 000 logements yi, nan leen mën a def ba nit mën a def ba am ko. Waaw, loolu man question boobu foofu rek laa ci mën a yem.
Nguur gee weesu daan ngeen def ay tentative di xool nan ngeen ci mën a amee. Est-ce que lan moo doon problème blocage bi ko?
Waaw, loolu bon, def naa ci démarche nag, mais def naa ci démarche, mais ba ma koy def, c'était à travers consulat laa doon demander. Mais bon, information yi ma ci jotoon mooy, je pense que si je me trompe pas, information yi ma ci jotoon daal, man nekkul daal information yoo xam ne daal mën naa ci sukkandiku daal pour mën a accéder ci affaire bi.
Ñi daal da nga gën a bëgg ñu accès wu ci information.
Voilà.
Waaw.
Mais loolu c'est très normal, parce que ñun instant bi ñu toll nii, bul ja président Ousmane Sonko bi nga xamante ni, du moins premier ministre, président parti Pastef Ousmane Sonko, ak le président, son excellence monsieur Bassirou Diomaye Faye bi nga xam ne tey moo nekk président de la République de tous les Sénégalais. Tey lii objectif am mooy sénégalais bu si nekk, foo nekk gis ci sa bopp. Te ñun ci loolu leen di dox.
Yéen a ngi gis seen bopp ci nguur gi, yéen waa diaspora.
Waaw. Waaw, instant bi ñu toll nii mënaguñ cee gis seen bopp, parce que xam nga bul fàtte ne nguur gi instant bi ni 2 weer ak Ak 6 fan bu ma juumul ci tey. Leen amagum. Donc tey gis ci nguur mënul changer, état mënul changer régime bi fi nekkoon wala système bi ci ay ci weer. Loolu il faut prendre, ça prend du temps. Donc loolu.
Am na ñu ne état de grâce bi jeex na de.
Non, loolu ñi koy wax, c'est des gens yoo xam ne dañuy diaboliser. Xam nga diabolisation bi, la diabolisation moom toujours, xam nga dëkk bi moom ku xam ni muy doxee xam ne état am na loo xamante ni mënu ko changer ci biir bu gàtt.
Lu yàqu.
Lu yàq dëkk bi, voilà. Ça xam nga ne dëkk bi dafa jaxasoo. Yow xam ngeen ko. Vous le savez très bien que dëkk bi li fi nekkoon. Vous êtes informé de plus que moi-même. Man mii taxaw ci
Mais da leen fi teg pour ngeen indi ay solution aussi.
Mais ñu ngi ci.
Mais gars yi nee na ay wax rek ngeen fi indeegum aussi.
Non, nekkul ay wax loolu, xam nga ñi koy wax.
Opposition.
Ñi koy wax c'est opposition. Opposition moom jàpp naa ne amul fi actuellement nii. Waaw, man jàpp gum naa ne opposition amu fi.
Lu tax?
Waaw, jàpp naa ne amul.
Lu tax? Lu tax?
Waaw, parce que xam nga amagul lu ñuy opposé wu. Dëkk bi fi mu toll nii, lan nga fi opposé wu? Lan? Amul loo fi opposé wu.
Mais dund gi wàññeekuwul.
Waaw, xam nga dund bi, ñun du ñoo ko yokk.
Te mi ngi ci yoon bi sax.
Waaw, premier ministre Ousmane Sonko wax na ko démb ci Grand Théâtre.
Waaw.
Dund bi ñi ko fi yokk ñoom ñoo fi.
Ñoom ñoo naan na wàññeeku.
Ñoom ñoo naan na wàññeeku, merci ça, merci. Ñoom ñoo naan na wàññeeku, merci ça, merci. Ñoom ñoo naan na wàññeeku. Donc mënoo yokk dara ñëw ba pare affaire bi cher nga ne ma wàññi ko.
Mais ñi fa
mais ñëwee dañoo ñëw 2 weer lañ def wàññi affaire yi.
Non, loolu amul.
Ah, loolu Ñoom ñoo ko wax.
Loolu amul. Loolu amul, loolu amul. Loolu ñun ci dëkk bi la ñu fekk.
20 yóbbu ko 40.
Ma ne.
Yaa ngi dégg?
Ñëw delloo ko ñaar.
ñu ñëwaat ñu delloowaat ko, wàññiwuñu woon.
Wàññi loolu ci dëkk bi ñi koy wax, ñun ci dëkk bi la ñuy fekk. Ñun en 2000, en 2000.
Mais yéen tamit war ngeen ko delloowaat de.
Waa, ñu ngi ci parce que Omar.
Non, boobu baaxut.
Omar, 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 ñoo ngi ci.
Da ngeen ne woon da ngeen di wàññi.
Ñoo ngi ci wàññi bi.
Wàññi Wàññi amagul.
wax naa la ko sànq.
Da ngeen woon da ngeen woon dooleel leb ngeen.
Non, wàññi mënagul am. Non, parce que xam nga lu tax wàññi mënagul am?
Maanaam nekk ci réalité opposition ak pouvoir, est-ce que nekkul moo wutee?
Omar.
Léegi ñu commencé dund la réalité nag te xam ne lii moo fi ne, xam ne àddina li nga bëgg ak li fi ne day wute. Mën nga lii laa bëgg, mais boo duggee ci biir nga xam ne lii moo fi nekk, accepté ko.
Merci Omar, mais xam nga wàññi mënagul am. Man ci li ma comprendre ci àdduna ni muy doxee ak ci état ni muy doxee.
Non. Ñii bu doon ay politiciens lañ, ñu wàññi nax nit ñi. Mais boo bëggee wàññi dëgg.
Merci. Ça Merci, merci ça.
Doo ko defee leen.
Mais danoo war a wàññi.
Xam nga président Ousmane Sonko ku ko xam.
Ak caaxaan.
Président Ousmane Sonko ku ko xam.
Doon caaxaan quand
Xam na dès le début discours yi mu daan mënee yëpp dara changé wu ci. Képp koo xamante ni nag yaa ngi indexé discours yi, je pense que da ngaa nekk foo xamante ni peut-être arrangé wu la. Fi mu toll nii yow li ñuy lekk fii ci dëkk bi, ñun bàyyi luñ ko suñu bopp.
Nee na pour loolu am nag il faut ñu bàyyi.
Voilà.
Waaw.
Donc il faut que ñu wàcc, ñun les Sénégalais, ñun ñoo war a man tey man je suis prêt. Man déjà sama jiwu par defar naa ko ba pare. Ça fait 10 ans mosuma bay, mais ren dinaa bay, dinaa baylu. Incha Allah rabbi. Waaw, parce que loolu institution la boo xam ne président de la République moo ko joxe. Pour tous les Sénégalais ñu wàcc ci dëkk bi pour.
Macha Allah.
Léegi ñu bàyyi la nga tëj. Lan nga bëgg a wax te laaj ñu la ko, message boobu bëgg a lancer pour ñu tëj?
Waaw, message bi ma bëgg a lancer mooy di profito di leen remercier waat encore une fois ci émission bi. Vraiment kontaan naa trop. Di profito di wax sama waa département de Koungheul.
Ah, Koungheul nga dëkk.
Koungheul, waaw, man Koungheul laa dëkk.
Ndeysaan.
Samay waajur, samay ñëpp Koungheul leen dëkk. Di foofu milité wu ma fa, man ci diaspora bi laa nekk. Mais mooy comme ni ma la ko waxee, tey ñi ngi ñaan lancer appel état bi ak le gouvernement pour ñu bàyyi xel Koungheul, parce que Koungheul nekk na département boo xamante ni li ko entouré dafa yaatu. Y a neuf communes yoo xam ne ñoo ko wër. Te foofu saa la fa nekk dafa doy waar, maanaam pauvreté bi dafa doy waar. Liggéey amu fa. Ñu ngi lancé pour ñi nga xamante ni ñoo fa nekkal Pastef, ñu bàyyi leen xel ci yenn certaines postes responsabilités yi pour ñu mën a doxal ñoom it.
Soxla neen fa it, buñ sañoon it ñu bàyyi ñu xel ci industrie
Industrialisation.
Voilà, industrie, en matière industrie. Ñu bàyyi ñu xel aussi foofu noonu. Yaakaar naa loolu bu ñu ko defee, boobaa Koungheul dina kii quoi, incha Allah.
Jaajëf.
Waaw, jërëjëf Ali Top wala Alioune wala Aliou.
Aliou, Aliou.
Di la ziar bu baax, di la gërëm, di fàttali ni yaay coordonnateur cellule Pastef Tanger Maroc. Waaw, doon doomu Koungheul aussi tamit, di liggéey ci transit, moo tax ñu gën a yaatal foofu pour que gën a mën a jox kàddu diaspora bi. Di la ñaanal rek suñu borom yokk la. Di la gërëm bu baax ci teewaay bi.
Merci beaucoup.
Kàddu gaa ngi noonu.
Alors jërëjëf Omar Bun Xataab Gueye, jërëjëf Aliou Top.
Merci.
Nga nuyul ñu waa Koungheul ñëpp.
Merci.
Boo leen jotee, incha Allah.
Merci.